Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Ñoo ngi am mbégte lu rëy ñëw ci penc mi tey ci ndigalu président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yebal nu nun ñi nga xam ne ñooy délégation bi teew tey ci bis bu màgg bi. Délégation bi nga xam ne mën nañ cee ràññee soxna Maïmouna Dièye di ministre de la Famille et des Solidarités, monsieur Balla Moussa Fofana di ministre de l'Urbanisme, des Collectivités territoriales et de l'Aménagement des territoires, monsieur Alioune Dione di ministre de la Microfinance et de l'Économie solidaire. Waaye ñu mën cee ràññee it le gouverneur Ibrahima Fall mi ànd ak administration territoriale bi, di Serigne Khadim Anne, préfet Mbacké, Serigne Abdoulaye Kharma, sous-préfet de Ndam, ak le conseiller technique du ministre de l'Intérieur, di taalibe ci kër gi, di taalibe ci yoon wi, di Serigne Samba Diaw. Waaye mën cee limit Jegaan Sène mi nga xam ne mooy commissaire u Touba, ak Mansour Diop di adjoint au commandant de la compagnie de gendarmerie de Touba, ak sa doom, sa taalibe Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne ñii mu àndal di liggéeyal Sénégal ak di liggéeyal Serigne Touba fii ci Mbacké, andi ceeg Ahmad Lo député, andi ceeg Serigne Koso Sène, andi ceeg honorable Diogomaye Diaw, andi ceeg Serigne Amdi Mbacké ak Serigne Biram Diouf ak Djili Gaye ak bureau Pastef yépp bi nga xam ne mooy bureau Pastefu Mbacké. Waaye jog sëriñ bi, délégation bi it, Sëriñ Abdou Lahad Ka mi ngi ci, sa doom, sa taalibe. Looloo waral le président de la République ne bu ñu ñëwee fii ci Touba, nañu la ñaan nga jottalal ko nuyoo ak cant ak ngërëm Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké Bachir Fatou Madou Maam, Yàlla bàyyi ko fi, ñoddi ay atam ba ci kanam a kanam, may ko wér, ndax toogaayam fii Sénégal kat mooy jàmmi Sénégal. Président de la République mi ngi lay nuyu, Serigne Abo nee na mi ngi sàkku ci yow nga ñaanal ko, waaye ñaanal Sénégal, ndaxte kat barke bi nga xam ne moo nekk ci sa baay bu baax ba, nga xam ne lu mu masaana ñaan Yàlla def ci barke, gëm na ni boo ñaanalee Sénégal, barke boobu dana tàbbi ci Sénégal. Nee na nga ñaanal ko ci barke bis bu màgg bii, bis bii nga xam ne Yàlla daf koo baaxee jullitu àddina bi yépp, indil leen ci ñaari mbégte. Ci bis bii la Yàlla woowee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu rañaan, indil ñu mbégte lii di julli juróom. Waaye ci bis bii it lanu Yàlla baaxee indil ñu ku tedd kii nga xam ne mooy sa wayjur wi di Sëriñ Mouhamadou Fadal, te muy mbégte waxuma Sénégal rek, waaye di mbégte àddina bépp, ndax jàmm ji nga xam ni moom la sàkku ci réew mi ak barke bi nga xam ni moom la indaale diir bi mu fi nekk xalif. Loolu ñaari mbégte yooyu moo waral Président de la République wax ne nañu fexe ba am délégation bu mat sëkk, moo waral délégation bi ma àndal tey. Bis boobu nag président da ko yàgg a waajal. Wax ju mujj jëm ci mujj a wax rek mëtagul ayu bés, ndax conseil des ministres bii ñu génn ci la mujjee jox ndigal premier ministre Ousmane Sonko ne ko nañu waajal Kazu Rajab, waajal bu gën a rafet ba lépp loo xam ne lu fi war a am la mu yem. Ndax président xam ne ni màggal la goo xam ne du waa Sénégal rek ko koy màggal, am na ñuy jóge bitim réew di fi ñëw, ba looloo waral nu fexe ba yembal dem beeg dikk bi nga xam ne moom la ñiy jóge bitim réew di def di ñëw Sénégal ak ñi nekk ci biir réew mi. Président de la République mi ngi sàkku it nga ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi jóge léegi te muy lu tiis, nga ñaanal leen lépp lu ñu fi doon wut si fii ci tuyaaba ak ci barke, Yàlla lawal ko seen njaboot, yóbbu leen ca àjjana gën a kawe ca àjjana yi. Ñi ci gaañu it Yàlla wéral leen ba ñu jóg ba incha Allah déwén ñu mën a dellu si sàkku si fi waat ñaan. Sëriñ Abo, président de la République ci action yi nga xam ni moom la wax ñu def ko, bokk na ci yembal lépp luy assainissement ak ndox fii ci bis bi. Ba tax na gouverneur Ibrahima Fall mii xar ci tànk tubayam, taxawal fi ay réunion di CRD ba lépp loo xam ne président de la République sant na ko def na ko. Ma ko ciy gërëm moom mii di gouverneur, waaye di ci am mbégte lu rëy ma nit. Bis bi nag bu tolloo nii am réussite bi mu am, dañ koy gërëmee comité d'organisation. Comité d'organisation bi nga xam ne Serigne Mouhamadul Badawi ci ndigalul Serigne Abdou Fatah mu baax mi moo ko taxawu ba ñu mën a wax ni màggalug daaw gi, màggalug ren gi kat moo dàq màggalug daaw gi. Te gëm nañu ne déwén incha Allah màggalug déwén gi moo nar a dàq màggal gi. Loolu nag dafa méngoo taxawaayu Serigne Fallou. Serigne Fallou amul tànku ginnaaw, tànku kanam rek la am. Serigne bi noo ngi lay ñaanal Yàlla bàyyi la fi yow it ba ci kanam, may la wér, ndax président de la République kat nee na yittewoo na lool say conseil, say digal. Sa président de la République nee na yittewoo na lool say ñaan, moo tax fu mu toll mi ngi lay ñaanal, ànd ci premier ministre, gouvernement bi yépp, ndax lenn rek la soxla mooy nga ñaanal jàmm Sénégal, ndax xam nañu ne Sénégal bu fi jàmm amee lu ne xaj na fi, développement, teraanga, mbégte, lépp xaj na fi. Moo tax président de la République di sàkku nga ñaanal jàmm réew mi, ñaanal ko ko moom, ñaanal ko askan wi yépp, ñaanal ko addina bi, ndaxte addina bi it soxla na jàmm. Ñoo ngi gërëm représentation diplomatique yi fi teew, di gërëm l'ambassadeur de Palestine, di gërëm ñii nga xam ni ñoo fi représenté Égypte, Gabon, Côte d'Ivoire ak yeneen réew yu fi ñëw lépp. Waaye lépp di dayub Serigne Fallou, ndaxte Serigne Fallou ci boppam moom mooy Sénégal, moom moo wax ni man maay Sénégal te muy dëggit. Kooku bu xewlee, bisam bu xewee, ñépp dinañu teew, àddina bépp a war a teew. Noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla may nu ñu teewee ko at yu baree bari bari. Di gërëm ñépp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.